Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki ñuy topp ci seen bu am solo bi di AMTV, ñi ngi dikkaat ak yéen ci njëriñul naafila gi nga xamante ni moom lañ war a def ci guddig juróom benneel gi. Kon tey ñi ngi ci guddig juróom benneel gi ci weeru koor yi. Naafila ak tey gi mi ngi doon ñaari rakka rek la, ñaari rakka. Yaa ngi ciy jàng fatihatul kitab ak qul huwa allahu ahad
12 yoon.
Kon ginnaaw bi ñu ko jullee, mel nga ni ku julli ci maqaamu Ibrahim 1000 rakka, julli ca jàkkay Màkka 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, léeg-léeg junni ñoo xam ne dañoo xiif, te boo ñaanee des na ko nangu, suñu borom dana la nangu sa ñaan. Mel nga ni it ku jox ndogu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yépp, te bu faatoo it dana bokk ci mboolem ñi nga xamante ni dañoo dee ci jihaad. Te it des na ko musal ci métitu dee, te bàmmeelam it des na ko defal mu bokk ci dëri àjjana, maanaam dana bokk ci jardin yi nga xamante ni mooy jardin àjjana yi, bàmmeelam ci lay bokk. Te buy dekki dana ànd ak leer goo xam ne dana mel ni leeru jant bi ci ak leer lool lool lool. Waaw, kon loolu mooy njariñu bis bi nga xamante ni mooy bisub juróom benneel bi. Kon képp koo xamante ne defe na ko noonu rek, suñu borom ba tey bokk na ci njariñ yi mooy da nga tàbbi àjjana te deesu la xisaab. Kon su ko defee ñi ngi leen jox dig daje suba ak jàmm insha Allah, di leen wax ne ramadan mubarak, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.